أن رمضان يجمعنا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñi ngi sant Buur Yàlla, di julli ci ngën ci bindeef, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, yal na leen Yàlla defal jàmm. Borom bi subhaanahu wa taala moom rek moom mooy ki am jàmm, yal na leen ko Borom bi subhaanahu wa taala defal, ndax dafa bokk ci ay turam assalaamu, muy jàmm. Jàmm bi ñuy ñaanalante guddi ak bëccëg, di ko ñaanalante saa yi ñuy pare li gën a rëy ci li ñuy pratiquer ci kaw suuf, mooy julli, nga xam ne ñi ngi koy ñaanalante ci bañ koy pare. Yal nañ ko Borom subhaanahu wa taala defal, te yal na doon suñu système. Ñu delluwaat ak yéen suñu émission Shumuliyatul Islam, la globalité de l'islam, numéro 4, di fas yéene continuer fa ñuy yemoon ci émission bi wees, mooy l'islam moom mooy système, su ma ko mënee tuddee système, moom mooy programme, su ma ko mënee tuddee programme, moom mooy diine, su ma ko mënee tuddee diine, moom mooy luñ ko mën a tuddee rek, bi nga xam ne moom moo répondre mboolem besoin yu doomu aadama ngir satisfaire ko, ngir jox ko satisfaction totale, ngir jox ko lépp loo xam ne moom la soxla ci ruuxam, moom la soxla ci xelam, moom la soxla ci yaramam, moom la soxla ci fa mu nekk, maanaam kër ga muy dund, wala lieu, wala ëtt ba mu nekk, wala monde bi nga xam ne moom lay dund, gannaaw bi ñu limee réew meek continent ba mu nekk ak univers bi yëpp. Kon gis nañ ne kon l'islam tàmbali nag yow balaa ngay ak gane si àddina, mu préparé la fa nga xam ne moom nga war a ñëw dëkk si, muy suuf. Borom subhaanahu wa taala muy wax ci Suratul Araf ne: "Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha." Bu leen yàq suuf si gannaaw bi ma ko defaree. Kon Yàlla dafa bind doomu aadama, gannaaw bi mu ko bindee mu indi ko ci kaw suuf, te balaa muy indi nit fekk na mu préparé suuf ba pare, ba suuf mel na mu war a mel, mu ñëw nag dénk ko doomu aadama ne: "Wastaxlafakum fiha." Waaw, kon mu dénk leen ko. Kon nit kookule Yàlla préparé lépp balaa moo gane si àddina, ba keroog muy gane si àddina, comme niñ ko leeralee bi paasi, ba mu dem ba nekk mukallaf, nekk majeur, nekk mag, ba ràññe, ba xam, ba mën, ba am kàttan, ba sax nekk koo xamante ne mën naa def, mën naa dindi, mën naa teggi, mën naa teg. Ça veut dire mu nekk président, wala mu nekk imam, wala mu nekk sëriñ, wala mu nekk ministre, wala mu nekk éducateur, wala jàngalekat, enseignant, professeur, bu mën a doon rek, nga xam ne moment boobu nag moom Yàlla jox na ko doole, jox na ko pouvoir. L'islam nag di wax ak moom ba tey, di ko jox ay réponse toujours. Fii boo fi tollee, nii nga war a doxalee, fii bul doxalee nii, fii maa ngi lay bàyyi nga doxal, maa ngi lay xool, waaye nag boo naree wàcc yoon nag mooy la déedéet, du nii, nii la. Kon l'islam di ànd ak moom, di ànd ak moom, di ànd ak moom. L'islam di wax ak moom sax, xamal ko ni am na rendez-vous bu rëy bu lay xaar, muy bés bi nga xam ne ci ngay génn àddina, tàggoog waa àddina, bàyyi mboolem xeetu relation wala projet boo xamante ne amoon nga ko ci kaw suuf. Bàyyi ko xel. Naka nga koy bàyyee xel? L'islam jox la réponse yi. Naka ngay préparer bés boobu? Mu jox la solution yi. Bu demee ba jot tamit, naka lay doxee? Ñi la wër tamit, naka lañ war a doxaleeg yow? Kon l'islam, gis nga, répondre na kii yooyu yëpp rek, question yooyu yëpp, satisfaire na doomu aadama ci loolu yëpp. Mu ànd ak moom ba keroog ruux ma di génn. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Képp ku ne ci lislaam rek, li yaa ko moom. Te incha Allah ñun ñëpp dinañ ko am ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañ ko am ñun ñëpp, ñu bokk ci nafsul mutmainna, maanaam bakkan bi nga xam ne Ruux bi nga xam ne dafay dal, dafay ànd ak dal bu demee ba toll ci waxtu yi génn àddina jëm fi nga xam ne moom mooy àllaaxira. Kon lislaam di la wax li xew foofu. Gannaaw bi bakkan boobu génnee tamit, ay malaayka yi tedd ñoo koy jël. Fan lañ koy yóbbu? Naka lañ koy yóbboo? Yooyu yëpp lislaam leeralal la ko. Muy système bu yéeme, muy diine ju yéeme. Waaye jëmm ji nga xam ne moom la fi bàyyi aussi, nga xam ne jëmm kese la, matière kese la, ba xam jëmm jooju dañ koy bàyyi fa mu nekk mu tëdd, wala ñu dem sànni ko ci àll, wala ñu taxañ taxañe ko noonu rek yóbbu ko? Déedéet. Xool leen teggi ni nga xam ne moo fa nekk foofu tamit. Xool leen ni ko lislaam teralee, niñ koy préparé, niñ koy waajalee. Waaw, gars yi commencé jóg, ndeysaan, ñii di jooy, ñii jaaxle, ñii di woote téléphone. Waaw, ku nekk foo mën a ne rek nga bàyyi la nga doon def, nga daw ñëw ànd ak jëmm jooju, teral ko, ñu sang ko, sangu ko, jullee ko, denc ko. Yooyu yëpp xool leen étape yooyu yëpp. Allahu akbar. Pare gannaaw buñ ko dencee, nëbb ko, làq ko, suturaal ko ba pare, ñu ñaanal ko encore, pare daal di dem. Léegi nag étape boobu tamit li fay xew, l'islam wax la lan moo fay xew. Ñu jógewaat foofu, ñu ne yowmal qiyaam taxaw na. Banaa muy taxaw, lan mooy xew? L'islam wax la. L'islam wax la tamit bu yowmal qiyaam taxawee aussi lan ak lan mooy xew foofu. L'islam jox la réponse yi. Mu jox la tamit bu ñu dajeeg borom bi subhaanahu wa taala naka lay demee, lan moo fay xew yëpp. Wax la aljana nu mu demee, safara nu mu demee, ñan ñooy dem aljanna, ñan ñooy dem safara. Yal nañu Yàlla boole si ñiy dem aljanna, musal ñu ci ñiy dem safara. Waaye wax la tamit gannaaw dundu aljanna nan lay demee, gannaaw dundu safara nan lay demee. Kon l'islam bàyyiwul dara. Kon noonu lay ànd ak yow doomu aadama bi, jox la réponse yëpp. Kon ngalawaay ji, dara warutul tax nga bàyyi fi diine ji dem topp leneen, bàyyi fi système bi dem topp beneen système, bàyyi fi programme bi dem topp beneen programme, bàyyi fi xéewal bi di ut xéewal ak bonheur ak noflaay ak happiness ci leneen ci lu dul ci l'islam, ndax doo ko amee feneen lu dul ci l'islam. Dañ ne biduni l'islam annaasu kal bahaim, maanaam l'islam moom buñ ko génnee rek nit ñi dañuy mel ni comme ay jur, waaw, ay njaaxal la. Waaye sax alxuraan nee na l'islam buñ ko bàyyee ñun njaaxal li sax ñoo ni tane, parce que ñoom joxuñu leen programme bi ñu jox. Waaw, moo tax Yàlla ne ulaika kal an'am bal hum adall. Gis nga, ñooñu dañ mel ni comme ay jur, nag wala bëy wala xar wala gëléem. Yàlla ne déedéet, dañuy tooñ nag yeeg gëléem yi sax, parce que ñoom joxuma leen xel, joxuma leen la ma leen jox ñoom. Kon ñii ñoo gën a sànku, ñoo gën a suufe, ñoo gën a yées. Kon yal nañu Yàlla boole si ñi tënku ci système am bu baax bii nii. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala muy wax ci alquran karim ne: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Kon diine ji lañ waxoon moom lay firndeel ba tey. Nekkuñu di wax loo xam ne dañ ko fabriqué, dañ ko inventé, dañ ko jëlee ci suñu gis-gisu bopp wala gis-gisu keneen, déedéet. Waaye li Yàlla wax moom la ñuy faram-fàcce. Yàlla ne: al yawma akmaltu lakum diinakum. Bañ newee sumuliyatul islam, maanaam l'islam bi dafa mat sëkk, dafa global, dafa universel. Waaw, in huwa illa dhikrun lil alamin. Gis nga, dhikr la, rappel la boo xam lil alamin, waaw, ñeel addina bi yëpp, ñeel ñëpp. Kon Yàlla ne al yawma, bis ni ki tey, xutba bu yéeme, ndeysaan, aaya bu yéeme, te mu nga amee foo xamante ne fu yéeme, ci tolluwaay yu yéeme. Buñ duggee ci siira loolu dañ ko gën a yaatal. Kon tey, bés ni ki tey, akmaltu, matalal naa leen, complétel naa leen, diinakum, seen diine. Diine mooy lépp lu nit di pratiquer rek, tàmm ko, lu mu mën a doon rek, mu nekk ci moom routine, mu nekk ci moom programme, mu nekk loo xam ne moom daf ci tënku rek, ñu tuddee ko diine. Yéen nag lii mooy seen diine. Seen diine jooju nga xam ne moom ngeen soxla ci lépp, ci étape yëpp, ci tolluwaay yëpp, matalal naa leen ko. Waaw, kon atmam, gis nga, akmaltu lakum diinakum, akmala. Waaw, moo tax ñu ne al islaamu kaamilun, l'islam dafa kaamil. Dafa mel ni kaamil alquran, gis nga dañ ko tuddee kaamil. Est-ce que am nga kaamil? Waaw, Boo indee jukki ñu ne lii du kaamil, pourtant alquran la. Ngeen ne juzu Yaasin wala juzu Amma, juzu Tabaara, ngeen la non, kaamil laa soxla. Kaamil bu xasee ba ñëw mooy Fatiha, Baqara, Ali Imran ba suratul Falaqi, Naasi yëpp nekk ci biir, ñu ne lii kaamil la. Léegi kaamil boobu, est-ce que dinañ nangu nga indi leneen boole ko ci, ne non, 114 surat, mais beneen saara ngi nañ ko ci boole? Abadan, duñ ko nangu. Kon ñu ne al islaamu, l'islam kaamilun, kaamil la bu mat sëkk. Wal kaamilu, te kaamil nag laa yaqbalu ziyaada. Waaw, kaamil du nangu mukk ñu yokk ko. Waaw, addition laay def, waaw, damay yokkaat plus wala bonus, déedéet, mat na sëkk. Alquran di kaamil bi mat na sëkk, 114 suraat la, lépp lu ñu soxla mi ngi ci biir. Kon l'islam bi noonu la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko jàngale mu mat sëkk. Alquran loolu lay wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Gis nga, mat na sëkk, seen diine ji mat na sëkk. Leneen loo leen jéebaane feneen, da nga ni soxla sonal seen bopp rek, waaye mi ngi ci biir. Li koy génnee nag moom, problème bi foofu la. Waaw, iqra bi, tadabbur beeg, taxawaay beeg, coono beeg, effort yeeg, volonté bi, motivation beeg, taxawaay bi, foofu la ñuy rawantee nag. Bu ñu gën keneen gënee taxaw nag, boobaa nag moom mooy am solution ba nag, ñun ñu taxaw naan non, c'est-à-dire. Kon suñ boroom ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Da ngeen bëgg xéewal, xéewal ngeen bëgg, amul ku bëgg lu naqari. Ñuy wax diw daa bëgg lu yomb, fekk moom waa ji lu baax rek lay wër, ñu ne kii daa bëgg lu yomb. Kan moo bëgg lu jafe? Kenn bëggul lu jafe. Inna hada diina yusrun. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine ji, diine bi ñuy waxtaani daal, l'islam bi, mu ne yusrun, lu facile la, lu yomb la. Diine ak ko yomb cey buñ ko comprendre. Ñu bari dañuy jàpp ne diine moom fa mu gën a compliqué rek, gën a métti rek mooy diine. Subhanallah, loolu du diine. Diine lépp lu compliqué bokku ci. Diine lépp lu compliqué, lu métti, lu doy waar bokku ci. Waaw, yuridu llahu bikumul yusr. Gis nga, Yàlla la mu bëgg ci yéen, lu mu namm ci yéen mooy yombalal leen, faciliter leen lépp. Waaw, yuridu llahu an yuxaffifa ankum, wallahu yuridu an yuxaffifa ankum. Gis nga, Yàlla dafa bëgg mu oyofal leen lépp, na oyof rek. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wax ci diine bi, mu ne yassiru wala tuassiru. Gis nga, na ngeen oyofal, la ngeen yombal, bu leen jafeel. Ñu bari sax si ñun dañuy jàpp ne sax julli moom faw mu compliqué, maanaam mu gudd, mu métti, mu tar. Yonent bi ndeysaan, xool leen la mu wax: ayyuhan naasu, ayyukum salla binnaasi fal yuxaffif. Waaw, mu ne yéen nit ñi, imam bu mën a doon ci yéen, jiital nañ ko, moo xam ñu tuddee ko imam, nit mun naa jiite te du imam, nit mun naa doon imam tam te du jiite. Waaw, biir bari nañ imam yoo xam ne ñu ngi ci jàkk, ay imam lañ, mais li ñuy jiite bari, duñ jiite sax, dañuy jiital ñeneen, mais terewul ay imam lañ. Kon nag ku mën a jiite rek ba ñu ne la imam, parce que boo xasee ba jiite rek dañ lay tuddee imam ci julli ji. Waaw, kon Yonent bi nee na fal yu xaffif, mu ne oyofal la. Waxul waaw yow jiite nga julli la dafa baax, naa tari Baqara. Waaw, nga nekk fa di tari rek, sonn, sonal ñi si sa ginnaaw. Mu ne lan moo tax mu ne nga oyofal? Mu ne fa inna fiikumu daif. Yonent bi cey, wallahi mooy kilifa ak bari yërmande, ba pare ñëpp la sóoraale ci li mu indaale. Gis nga l'islam bi dalaa sóor, dalaa bàyyi xel. Waaw, dafa ñëw pour teral la. Xoolal ñetti xeetu nit ñi. Fa inna fiikum, mbooloo bi ngay jiite ci l'islam, ci julli, am na ci mbooloo bi ad daif, koo xam ne moom ku faible la, amul kàttan, moo xam xale la, moo xam mag la bu màggat, wala mu feebar sax. Fa inna fiikum daifa. Waaw, mi ngi noonu. Mun nga ne wal marida wa dal xaaja, ci beneen riwaay wa zal xaaja, borom soxla. Am na koo xamante ni heure jul dafa jot, mu bàyyi place am, client yaa ngi koy xaar, mu bàyyi bureau am, gaa yi ngi rang di ko xaar, waxtu julli jot, buggul sànq, buggul faat waxtu julli ba. Am na koo xam ne sax médecin la, ma nga nekk ci hôpital ba wala ci centre de santé bi wala mi ne ci clinique bi, waxtu julli jot, buggul xaar ba waxtu bu raw ko, mu daal di ne xaaral, comme julli bi 2 heures et quart la ci waxtu, ci exemple ci tisbaar, li ëpp ci jàkk yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, 2 heures et quart la ñuy julli. Mu ne ah, kon 2 heures 10 rek ma génn sama bureau wala sama magasin wala sama boutique wala sama bërëbu liggéeyukaay. Nan laay def? Xaar ma dem jàkka ja, balaa 5 minutes yi dinaa àgg. Su ma àggee rek, imaam daal di kàbbar, julli ji du weesu 7 minutes wala 10 minutes maximum. Kon 15 minutes bi ma gaawantu gaaw dem julli ñëw. Man ma jiite nag, ma ne ndeysaan imaam la, bismillah, jàng na, commencé di tari tari rubo, jël saar bu gudd di neexal, di xëcc, di dem rek. Ndeysaan maa ngi lor kooku, kooku dootul concentré wu si julli, teg naa ko coono, teg naa ko fitna. Moo tax Yenent bi ñëpp la sóor. Allahu akbar. Diine ji mbokk yi, l'islam bi mooy diine noflaay, mooy diine global, mooy diine bi nga xam ne moom moo mën a régler les problèmes actuels. Kon mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen tey ci suñu émission Chumuliyatul Islam, la globalité de l'islam, muy suñu émission numéro 4. Di ñaan Borom subhaanahu mu defal ñu tawfiq, may ñu dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لأن